Et FMI dafa wan Sénégalais yi ne Sonko mii di leen nax ay ati ati at, xaar leen ma wan la nan mooy nan lañ koy faje. Mooy nga ñëw ne FMI: yow mi may lebal, maanaam yéen ñi may lebal, maa ngi leen di triandé. Ñu ne la: mais eh bien alors, ñun ñi lay lebal, loolu feeñul ci ñun. Léegi wax ñu ñooñu triandé avant ñu lay joxaat suñu xaalis. C'est-à-dire xaalisu ñeengo nga ñu jox, kon li ñu doon fay da nga koo ñeengo, mën naa dem wala nan nga ñu triandé? Parce que question bu simple la leen posé, maanaam lii ngeen wax Sénégal la ko doon def, ñun yëguñu ko. FMI moom nee na yëgu ko te feeñul tamit ci xaalisam. Kon léegi nu ko Sénégal doon defee? Laaj bi nag amul tontu. Laaj bi FMI laajoon ci eurobond ba tamit, eurobond ba amutoon tontu. Mooy nan ngeen lebe xaalis bi ak commission yi, amul woon tontu ba tey. FMI foofu daf ñu dañoo def penalty, mu téye ko ne patt di xaar, parce que xam ne tôt ou tard Sénégal dina ñëw soxla si, te comme leb na, nanguwuma leeral lii mu leb nu mu ko lebee, bàyyi ma toog xaar ko. Tubaab bokku ñoo Sénégal yi nga xam dañuy jóg rek Sonko Diomaye jël leen réew maa ngoog. Tubaab yi newuñ foofu de. Seen alal lu ko génne xam nañ ko, fu mu dugg dañ koy topp, at bu jot, weer wu jot dañ koy surveiller di xool fan nga ko dugal. Kon ñooñu boo ñëwee ne leen sàcc naa leen, ñoom nag dina leen jaaxal trop. Nan nga def ba sàcc ñu? Nan ngeen def ba triandé ñu? Nan ngeen def ba nëbb ko? FMI moom du la wax triandé woo ma de, naa ne comme da nga maa triandé, léegi wax ma ni nga ma triandé, sinon li ma la jotoon a jox nga delloo ma ko, wala nga yëkkati situation yi nga gaaw maa fay. Un des deux, yaay seet boo ciy def. Nga yëkkati situation yi, àdduna tukki nag, dëkk bi moom kenn dootul fay courant. Mooy benn, nga gaaw koo fay, musiba naaru laayati, ndax loo liggéey fayee ko ko. Léegi booy def moo tax Sonko fi nii la ko FMI da koo yeew fii, koloj ko, toog ne patt di ko xaar. Iyo maa ngay dem, soo lebee ñaar, leb ñett, fayoo, dinañ la lebalaat ak taux bi ngay lebe tamit.
C'est important.
C'est très moo gis nga, moo tax ma ne la fi mu ne nii nag problème bi leen rek ko mën a régler.
Muy lan?
Kese, dàq Sonko.
Ay.
Ah, da ngeen di fooye li may wax.
Yow nag.
Xaaral rek, xam nga lu tax dàq Sonko di ko régler? Àdduna du neex ba Sonko dem di ne FMI nag man li ma doon wax du dëgg, te ñun xam nañ ni li mu doon wax du dëgg. Ñëpp xam ne lii du dëgg, munta ne. Tubaab yi mënuñu laa jox seen xaalis ba mekaas bu dee gi rek mënoo koo dribbler ci ay leb ak fay. Punkal mu toll ni FMI nga xam ne booy wër ñi gën a mën finance ci àdduna ak économie ña nga fa. Sénégal gii nga xam ne dëkk yi gën a bari ni laar Sénégal la, ñun ñooy dem dóor leen, nax leen. Comme niñ ko waxee, ñoom Tahirou Sarr, ñoom ñoo dem nax waa Trésor, viré xaalis ba. Xam nga Sénégal moo doxatul ci sérieux, ñun réew mi sérieux tul nag.
Très bien.
Xoolal réew mi, scandale yi ñu ñuy bëgg a dugal suñu bopp yi. Mu leer la lii mënta nekk, mooy réew mi sérieux. Xam nga Sonko, Diomaye bu jëloon courage am ne ko sawaay, il faut nga may ma ma wut benn premier ministre boo xam ne dina mën a layal sa jëf ji.
Ñaan Yàlla mu musal ñu ci saytaane, musal ñu ci pexe noonu, ba lépp lu ñu fi wax rek kenn duñu ci mën a jam baaraamu tuuma, ba kenn duñu ci mën a jam baaraamu tuuma. Ndax Sénégal ko dëkk bu naqaree waxee la, dëkk la boo xam ne dangay wax say wax ba pare ñu yàqal la ko, wala ñu wutal la, génneel la ci ay chef d'accusation, wala génneel la ci ay délit. Parce que comme suñu luwaay réew niñ ko tëggee, dañoo jox parquet bi doole joo xam ne mën nga romb buntu këram sax mu ne lan moo tax muy romb sama buntu kër, soupçonné naa ne da doon bëgg a sàcc sama kër. Fekkente ne nag suñuy loi daa dem ba dem noonu, booy wax rek del muslu ci ñoom, ndax koo xam ne dafa yor doole te ragalul Yàlla, lu ne mën na koo def. Moo tax bala ñoo commencé ñuy muslu ci saytaane, di muslu ci ñoom ñooñu nga xam ne lan leen jox, au lieu que ñu jëfandikoo ko pour jawen askan bi, mais dañuy xool kuñ ci jéem a not ku àndut ak ñoom. Kon ñu ngi ñaan képp ku seetaan vidéo bi nga ñaanal ñu, ñu musal ñu ci ñoom seenu ay, te ngeen partage vidéo bi, ngeen abonné ci chaîne bi. Gis nañu nag directeur u ASER génn comme d'habitude nam ko daan defee, daa di woo Walfadjri, woo Xalaat TV, daa di woo Seneweb. Waa ji ci Walfadjri sax moom, wax dëgg Yàlla, awma lenn lu ma ko wax, parce que au moins question bi Sénégalais yi doon posé, doon question bi Sénégalais yi doon posé, moom posé nañu ko. Dama xamul turam, mooy journaliste bi ci Walfadjri. Wax dëgg Yàlla, question bi Sénégalais yi xamoon, bëggoon a xam, posé na ko, mais Sans Michel moo ci tontul, moom moo wër-wërloo question bi dem. Mais muy Babacar, muy booy buri missionnaire, ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñoom laajuñu fa dara.
Lañ fa doon wax yépp, sénégalais loolu taxu leen a jóg. Sénégalais li leen tax a jóg mooy 37 milliards yi génn na, loolu kenn werante wu ko moom. Viré nañ ko ci compte espagnol bi, kenn werante wuñ ko. Parce que man li ma jaaxal, man bi ma xoolee yëpp information yi bi ma gis, dégguma benn yoon ñu ne 37 milliards yi dañ ko viré ci compte Seydou Kane wala compte Baba Diallo wala compte kenn. Dañ ne versé nañ ko ci compte espagnol bi nga xam ne Jean Michel nee na moom ñoom ñoo signé, ñoom ñoo moom lañ signeel. Kon kay affaire bi jaar na fa mu war a jaar, n'est-ce pas? Comme yow ki nga signeel, banque bi financé moom versé na xaalis bi ci compte kooku, moom leer na. Bu doonte ne banque bi dafa bàyyi ki nga signeel yow versé ko ci compte Seydou Kane, ñu ne banque bi deful yoon, deful loolu. Bu ko defoon ci compte Baba Diallo, ñu ne deful yoon. Bu ko defoon ci compte leeral Omar Faye, leeral askan bi, ñu ne deful yoon. Defu ko ci benn compte. Compte ba mu ko def mooy ka nga signal contrat daal, mu fas yéene liggéeyal. Banque bi jël na 30 milliards am ak juróom benn yu teg 700 millions dugal ko ci compte bi, mooy 36,7 milliards. Banque bi fa mu jaar xam na ko de. Baba Diallo le 11 juin fekku ko fa, fa la ko fekk bokk. Le 11 juin nee nga fa la fekk Baba Diallo, te fa la ca lañ versé xaalis bi, yow yaa ko wax. Waaye xaalis bi liñ gis ci toile bi, dañ ne transaction biñ ci njëkk a def, ñi ngi ko def le 29 juillet. Le 29 juillet nag, Jean, yow la fa fekk. Nee nga le 10 juillet nga jël fonction, waaye li nu gis le 29 juillet nag, sama waa ji, yow la fa fekk. Bu fekkee Baba Diallo nekk na fa, ñu viré xaalis bi, Baba laalu ci, taqewu ci, xaalis bi bougéwul. Bi fa Baba di nekk, gisuñu benn mouvement bu mu am. Ba Baba dem, ñu gis mouvement bu rëy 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 29 juillet dem am ci compte bi. Ah, sa waay, yow yaa waroon a garder mbir mi. Mais loolu yëpp sax d'accord, man nga ko bañ a yëg, nangul naa la. Tey dama bëgg ñu waxtaan man ak booy boobu. Dagg leen vidéo bi yónnee ko. D'accord, comme yow ASER ba nga nekk, yaakaar naa munoo joti ca banque ba, nangul naa la ko. Léegi yow joti woo ca banque ba, joti woo yëpp, waaye yow dañ ne la village yi ñu war a électrifié, yow yor nga liste bi, tubaab bi yor na liste bi. Li waral nga war koo yor, tubaab bi war koo yor, mooy bu tubaab bi électrifié ba pare, yow yaay dem vérifier, xool ndax liggéey bi baax na wala baaxul, li ngeen waxante woon def nga ko wala def na ko wala defu ko. Yow loolu moo ne woon sa taxawaay. Soo gisee ne liggéey bi mu ngi dox, ñuy coow ak ngeer, muy coow ak Thierno Alassane muy coow, yow loolu yow warul la sax, yow waroo ko sax lijjanti. Parce que ñiy coow yëpp, déggagoo ku ne la Jean Michel yaa détourné nangam. Man mii coow sax, li ma jaaxal, man xam naa ne amoo capacité détourner milliard, ay 37 milliards mënoo ko détourner. Ku la xool xam ne yow muusoo muus booy détourner ay milliards. Yow woo daal. Li problème bi mooy ban intérêt nga am ba bu ñu tuddee marché wala ñu tudd tubaab bi rek, yow yaay génn. Kenn waxagul ne ASER dañoo détourné nangam. ASER moom déggaguma ku ne ASER dañoo détourné wala ASER liñ def nangam, déedéet. Tubaab bi ci boppam lañ ne ki ñu jox xaalis bi moom, wax dëgg Yàlla, fi mu dugal sunu xaalis la ñu soxla xam. Yow nga ñëw jël défense am. Seetlu naa génn nga presque lu mat cinq fois, mais tubaab bi moom génnagul sax benn yoon. Moom mi lekk xaalis bi, tubaab bi mu ngi lay bëgg a gën demen nag sans très sincèrement, tubaab baa ngi lay bëgg a ëpp demin. Tubaab bi nag, man jàpp ma ne tubaab bi moo la gën ay waajur, loolu moom jàpp ma ko. Ba nga toog di maanaam tubaab bi nekk ca ker ga, ay climatiseur di ko upp, ñu lay yaali yaali, am ko sans indi ko sans ci xale bu ndaw. Xoolal ni nga gàcce ne képp kuy xale danga li maanaam dañ la fal, ñu ne directeur xale. Keroog maa ngi toog a fàll xuma, mu ne dafa fier ci liñ la fal, di journaliste la, mu ne dafa fier ci liñ la fal parce que xale nga nekk directeur. Ma ne ko kii dafa waroon dem jàngiwaat, kii jàngam sax pareegut, kii ab élève la, ñu jël ko dem jox ko directeur général. Xoolal, xoolal Diomaye Faye ni muy nommé. Xool leen nomination yéen yi, xeetu nomination ay nit la dof la nga ne PCA. Xoolal PCA yi fi doon nekk, maanaam ngir Yàlla comparé leen PCA yi fi doon nekk, ay nit la dof la, ay directeur général. Xoolal ay Jean Michel, ay booy Jean Michel yi. Mais mon ami Maguette Sène, maa ngi koy nuyu, Malicounda. Pourtant dem na ba jiite ay direction, bàyyi ko fa dem jàngiwaat pour mën a nekk directeur général, maanaam bàyyi foofu jàngiwaat, chef de service def nekk lépp, Lépp loo xam ne dem ba ñëpp jàpp ba président Macky Sall jàpp ne sax kii war na mën a nekk directeur, Maguette Sène dem jàngiwaat doog a ñëwaat pour nekk directeur. Mais élève boo xoolal, xoolal ku doon def stage ci Maïmouna Ndour Faye, xale bu jigéen boobu ñu jël ko, ñu ne léegi directrice la. Sénégal, yéen Sénégal yaakaaroon ngeen ngeen avancé? Yéen nomination yi, est-ce que yéen yaakaaroon ngeen avancé? Diomaye Faye da ab diggam la yor, ku ñëw rek xusi xusi directeur PCA, directeur PCA. Ñoo xam ne dëkk bu normal normal, boutique mënu ko jiite, boutique mënuñu koo jiite. Diomaye def leen ay PCA, ñi ay directeur. Yéen ngeen yaakaar ne di ngeen avancé? C'est normal lii xew ASER, lii xew ci ASER ci Jean Michel, lii moom c'est normal. Ba fa Baba Diallo di nekk am expérience, kenn xamul, kenn njortuloon ne lii dina fa am. Ñu dellusiwaat ci mbir mi, mbirum koppar yi. Man nag koppar daf ma yitteel de, dama ko bëgg. Tubaab bi bu fekkee yaakaar na ni moo ñu gën a bëgg xaalis ba tax muy dem ak suñu xaalis, mu ngi nax boppam. Xaalis bi dugg na ci compte tubaab bi yépp, Jean Michel war a superviser marché bi. Mais li ma gën a neex, bu dee bureeg Babacar moom dañ doon jël question yi di ko orienté Seydou Kane, Baba Diallo, Seydou Kane, Baba Diallo. Booy dalu leen ci de, parce que seeni nawle journaliste ñoo leen doon seetaan. Mais Babacar Kébé moom li may wax xam na ko bu baax. Giñ naa ci Yàlla suñu borom, Babacar Kébé mii xam na ni marché bi électrifié wuñ ci benn dëkk. Moom Babacar xam na li may wax bu baax a baax, moom xam na ko. Xëy na kay bi mu toogee di laaj Jean Michel, amoon na complexe bañ waa Pastef saaga ko, moo tax su la ñëwul loolu. Waaye Babacar Kébé mii, barki Serigne Bamba, xam na ni benn dëkk bu gën a tuuti booy bi électrifié wu ko. Ngeer moo wax nag, bu leen neexee ngeen woo Babacar, moom moo la gën a xam ne ab dëkk kenn électrifié wu ko. Moom Babacar Kébé moom toogoon buri nag ci moom ci rôle am la nekk. Moom ci rôle am la nekk. Moom benn waay la bu ñëw boo xam ne moom yàq der ak sos, moom loolu moom la jàpp ne mooy àdduna. Waaye bisam a ngi ñëw moom, bu leen ko yàkkamti. Tàkku saanam maa ngi koy seet nii moom. Léegi Jean, yow tubaab bi jox nga ko xaalis bi, jël na wala boog banque bi jox na ko xaalis bi pour bañ laa tooñ. Léegi yow banque bi bi mu ko joxee xaalis bi, yaa ngi supervisé. Yow dem na 2 at, gis nga ni marché bi bougé wul. Man li ma gën a metti ci yow, nga taxu naan dañoo nekk ci phase test, xaw ma phase pilote, xaw ma 37 milliards nan lañ ciy testé? Xanaa bu ñu lay testé kay dañ lay jox ay 100 millions, 200 millions, 300 millions, maximum si 500 millions nga def phase test ak lu kenn xamul. Luy loolu nga ñëw nga naan décaissé wu mu xaalis bi, fekk muñ décaissé. Ma ne même bu dee Baba Diallo, même bi ñuy décaissé xaalis bi fa la ko fekk, d'accord, fa la ko fekk, mais compte ban lañ ko dugal? Compte tubaab bi lañ ko dugal. Te yow yaa ne tubaab bi ngeen amal contrat, kon kay xaalis bi jaar na fa mu war a jaar. Génnal ci Baba Diallo, Baba Diallo defu la dara. Fi mu ne nii nag yow yaa ngi wut foo làqatu, di wut foo lay ak fooy lii. Waaye lii yëpp bu mënee am, responsable de président Bassirou Diomaye Faye mu ngi ci biir. Parce que ARCOP ba mu taxawee ne ah mbir mi nañu taxaw lijjanti ko, directeur ARCOP Diomaye Faye ko dàq. Sonko dàq ko de, Diomaye Faye ko dàq. Jean Michel dàq ko de, Diomaye Faye moo ko wàccee. Ñu ne ah ki ñu war a nommé kat, appel à la candidature lañ koy nommé. Diomaye nommé ko nu ko neex. Gis nga tey bu Diomaye Sonko dëngoo rek, ñu bari jël Diomaye def ko démocrate, def ko ko respecté loi yi, def ko ko respecté règlement yi. Diomaye moom ba mu toogee ba tey, ku waxante dëgg xam ne yàgg nañu tooñ, yàgg te de jalgati suñuy loi, yàgg na def lu ko neex. Moom kay yàgg na ko def. Ñun sénégalais yi moom dañoo xam nga sénégalais moom du xuloo, du xeex. Sonko moo fi doon xeexloo nit ñi. Ñoom dañuy xaar élection jot rek ñu wan la ne li ñu doon jaay tey lay lambu, tey la dimanche. Xam naa nag foofu la ñuy xaar président Diomaye ñëw. Yàkkamti wuñ la yow. Xoolal président Diomaye nguurul bégeel noosal ba février 2029. Loolu moom amul wax. Waaye lii xew ni ASER, responsabilité bi dëgg-dëgg buñ koy wër, bu coow lépp amee, ki ko waroon a régler, il s'appelle Bassirou Diomaye Faye. Ba ARCOP ne saway mbir mii mu ngi am problème, mu gis ñuy yéeg ko wàcceeg yëf, moom président ci boppam mënoon na ko régler. Waaye ñu toog ne yàcc na yasar, bu Sonko jaaree fee ni kii deful dara, kee jaar na Abbas yaa tey, boo lekkee xaalis bi yaa tey, Abbas jaar fee ko xam porté ko plainte. Léegi nag mbir ma kalaate na. Ñi ciy jaajëfal nag Thierno Alassane Sall. Sénégal nag lu sotti am borom, lu sotti da ngay gis ma am borom.
Coowul ASER lii bu ne tëll, problème la bu amoon diggante Seydou Kane ak espagnol bi. Ñu naan jël nañ marché bi, jëluñu marché bi. Man boobu laa ko yëg. Bi ñu naan nangu nañ marché bi ci Seydou Kane, nanguwuñ ko, man boobu laa ko yëg. Man maa ngi ko yëgee ci ku ñuy wax Njaw Fall, maa ngi koy nuyu. Njaw Fall laa dem këram, ñu toog di waxtaan, mu expliquer ma cas boobu ni mu demee. Mais comme ñaari homme d'affaires la woon, dama ne loolu sama yoon newu ci. Man bi ma Njaw Fall waxee, Njaw mi ngi may dégg, man du ma fi xam nga Sénégal moom képp ku ma tudd sa tur, say mbokk dagg vidéo bi yónnee la. Njaw ci boppam laa toogal di waxtaan, expliquer ma problème bi ni mu demee. Mais comme dafa am ñaari homme d'affaires yu doon xëccoo, te pour dire vrai, homme d'affaires moom bu gañee marché, exécuté ko normal, ñu fay ko normal, amul benn coow, man Abdou du ma ci jot. Na leer, man Abdou lu coow li du egsi ci man, du egsi ci Njaw, du egsi ci Omar Faye, du egsi ci kenn, du egsi ci Basir, du egsi ci képp ku ciy wax nii. Bu fekkoon Seydou, ñu waxante dëgg, dafa exécuté marché bi normal, ñu liggéey normal, ñu fay ko normal, coow li du egsi ci ñun. Mais homme d'affaires bu amee problème, danaan naa dem ci ñi ma yaakaar ne mën nañ jooytu sama problème ci ñoom, ñu jooytul ma ko askan wi xam ne dañ maa tooñ. Loolu it am nañ ci droit. Mais gannaaw bu ñu amee problème la loolu di am. Man ba ma liiree jeu bi noonu, moo tax ma ne comme ñaari homme d'affaires la yoo xam ne ñi ngi xëccoo ay contrat la du contrat, loolu mbirum tribunal mën na ko régler. Mais ñu demaat demaat ba ci kanam, sama benn waay bu dëkk Mbàkke woo ma si otom toog, mu ne ma man de damay liggéey ak Seydou Kane. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma waaye marché bi moom moo ko gañe woon, après ñu nangu ko ñoom. Ba tey man soobuma ci. Moo tax sëriñ boobu ñuy sëriñ boobu Jean Michel Sène di leen wax naan ban sëriñ la, du leen ko wax de. Sëriñ bi mu naan daje nañ fa ñoom, duñ la ko wax de. Laaj leen ko Cheikh Thioro Mbacké. Sëriñ bi bu leen ko laajati Jean de, laaj leen Cheikh Thioro Mbacké, sëriñ bi Jean Michel Sène di wax kan la. Parce que moment boobu bi yooyu yëpp di am, moment boobu man marché bi intéressé wu ma, parce que dama jàppoon ne ñaari homme d'affaires yu xëccoo la. Léegi nag man li ma intéressé nag ba ku ko xam mooy bi Jean Michel waxee ne xaalis bi moom mu ngi ci électrifier ay village, man sax moo ma ci dugal, ndax nee na xaalis boobu moom mu ngi ci électrifier ay village, moom loolu moom moo ma ci dugal. Moo tax benn jour maa ngi koy wax Aïssatou Diop Fall, ma ne ko Jean Michel Sène defal na Seydou Kane loo xam ne Seydou Kane mënoon na génn ay milliards du ko am. Mooy fexe na ba ay nit porter combat bi te Seydou joxu leen juróomi dërëm, parce que lépp ci Jean la. Parce que Jean moo waroon a taxaw taxawaayu maandute, taxaw taxawaayu arbitre, arbitraire ñu suñuy village, ñu xool ñu ko électrifié. Jean defu ko de. Jean di jël défense tubaab bi. Boo jëlee défense tubaab bi nag, sénégalais yi dañuy jël défense sénégalais yi. Ñenn ñi ñiy défendre Seydou Kane, pour ngeen xam ko, lii moo leen ci dugal, parce que dañoo gis Jean di défendre tubaab bi ba yóbbu ci Pa Maawu Diouf kaso. Sénégalais yi jóg ne ñoom dañuy défendre seen moroomu sénégalais. Man xam nga lan moo ma ci ñor? Mooy fu xaalis bi dugg. Man défendre uma sénégalais bi, défendre uma tubaab bi, attaqué wu ma sens. Xam nga lan lay lijjanti? Koppar yi, takk yi, firit yi, ni ko Badara di waxee, xaalis bi fan la dugg. Man lii moo ma intéressé. Man contrat bi nii lañ ko signé, signé wuñ ko, nii lañ ko validé, je m'en fous. Xaalis yi kii waroon a gagné, kii waroon a am lii, homme d'affaires kii waroon a am 10, ki am 20, je m'en fous. Man xam nga lan la? Village seen jamono man ak Thierno Alassane Sall, nga xam ne bi ñu seetaan Coupe d'Afrique bi, ñoom seetaan nuñ ko, seetaan nuñ benn match parce que amuñu courant. Village yooyu moo ma intéressé. Moo tax suñ daan tourné ba match Sénégal commencé sax, muy man muy Thierno, amul benn yoon bu ñu mas a toog di seetaan match Sénégal, amul. Kon man Thierno Alassane Sall laay gërëm di ko sant, parce que nag ku diiñ la, dégg na ci lu ne, saaga nañ ko, xas nañ ko, tuumaal nañ ko, yàq nañ ko lu ne. Xam nga bala maa sori foofu sax, dama leen di tegal question bi nga xam ne waa ji ca Walfadjri, mu koy sant di ko gërëm, posé na ko Jean Michel Sène. Déglu leen li mu ko posé, li sénégalais yi doon di xaar lii la.
C'est 37 milliards yi, parce que moom mooy la grande question, moom mooy controverse yi. On sait que décaissé nañ ko, tout le monde est d'accord que ne 37 milliards génn na ci gafaka ak Sénégal, dugg ci compte entreprise u espagnol bi. Fa 37 milliards yi jaar?
Très bonne question. Ani 37
Moom bañ na ko sax ba ne ko question bu baax nga posé. Moom sans wax na ko waa ji ngeen di dégg, mais déglu leen la may tontu.
Milliards yi dama man am na ko ma doon waxal tey sax, ma ne ko logique pour logique, sénégalais yi En tout cas, ñi nga xam ne ñu ngi naan ay 37 milliards, war nañu ma laaj 37 milliards kese. War nañu ma laaj 37 milliards yi, war nañ ma laaj 45 milliards u Mina yi, war nañ ma laaj yeneen 7 milliards u PU 218 yi, parce que ay projets yu ma fekk ASER ñu am problème, maa nekk di lijjanti. Par exemple, pour Mina bi, 45 milliards yi, saisir naa keroog banque bi pour demander ñu rembourser ma sama caution.
Xam nga booy bi ku ñu yàpp la. Seetlu li ko kii posé, ni mu yame. Ana 37 milliards yi, fan la toll, fan la dugg ak yooyu noonu? Mu naan ko yu Mina yeeg yu kaani xeeñ ak yu kaani sadam ak. Xam nga kii, lii yëpp Jomaay la rek, du kenn de. Xam nga gone gu tuuti ku juddu démb bu ñëwee toog di ñu kall-kallee nii, lii kenn responsabilité bi kenn la, mooy président Diomaye Faye. Déglu leen ko rek ba mu pare.
Ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne au niveau de la justice maa nga fa pour rendre, jëlaat sama xaalis. Donc 45 milliards yokk ci 37 milliards ak yeneen 7 milliards yi. Donc sénégalais yi mën nañ ne ana suñu 100 milliards, parce qu'en réalité c'est des décaissements yi nga xam ne ñëw naa ci direction bu fekk ñu def ko ba pare, ma nekk di liggéey pour recouvrer 37 milliards yooyu noonu, pour recouvrer 45 milliards yooyu noonu, pour recouvrer 7 milliards yooyu noonu. Man mooy sama liggéey au quotidien. Alors 37 milliards yi léegi leer na ci bopp sénégalais yépp ne man ñëw naa ASER fekk décaissé nañ 37 milliards bu yàgg. Loolu leer na ci bopp ñëpp. Gis nga nu mu leeree woon ci ni ñu doon lëndëmalee xel yi di naan da nga fekk ab contrat bu sénégalais moom nga foqati ko jox ko ab espagnol. Incha Allah fu ñu jëm dinañ xam ne 37 milliards yi ñu koy jëm a laaj, nañu xool keneen kuñ ko laaj, mais pas man, parce que xam nañ.
Xam nga moom chaque jour moom mu ngi rocci boppam. Moom nee na moom bu ñu ko laaj ba tey man xolal dégg ku ma ku ne ko yaa ko jël, dañ ne ko loo ci def, maanaam lan nga ci, c'est-à-dire que comme yow ki nga signé contrat ci Sénégal jox nañ ko xaalis bi, loo ci def? Ci pour leeral, Thierno Alassane Sall nii la taxawee. Mais boo yéegee ñu naan ko fi mu ne nii bëgg nañ fexe.